Àndoo ci nga dem bind recours.
Kontaan naa ci.
Ñu ngi maa gën a kontaan ci yéen.
Ndeysaan mbokki yéen torno di ba tey ndeysaan Nandi Fall la ana kii Tidiane Faye kay Tidiane a ngi ni kaay ñu barkeelu Tidiane Faye a ngi ne Tidiane Faye ndeysaan Tidiane Faye. Ndeysaan ani Tidiane Faye daa mel ni Tidiane Faye a ngi dem. Kay rek kay rek kay. Waa Tidiane Faye. Kay kay kay. Xalil kay daa mel ni Tidiane a ngi ne. Ndeysaan Tidiane. Aja ci loolu.
Yow mënu ma la bañ a tontu. Waaw, ñu ngi sant bu baax. Waaw, loolu dëgg la. Waaw.
Mais Tidiane yow lan la?
Waaw, li ñu waroon def def nañ ko. Ànd nañ ak suñu mbokk. Durant signature contrat bi lan lay wax? Day wax ne man maay xale, maa ëpp doole, man maay bëree doole bu def dara la ma doon wax.
Daan jël bu leer arbitre yi nañ bàyyi.
Booy seet maa ngi tudd
Arbitre yi nañ bàyyi di yàq lamb.
Mais yaa ngi en direct.
Kii dafa
May tudd.
Kii di champion bëre plus de
Fatma Diallo suñu kii Fatma Diallo suñu jigéen la, may leen ko loolu.
Ndeysaan may leen ma ko rek waaw.
Waaw, jërëjëf jërëjëf. Soo déggee
Dañ leen di comprendre da ngeen a xeeb xaar.
Waaw, gars yi nëpp waay. Kon mënuñu yow ba yegg fii nii si làmb yu ñàkk fayda di ñu dab. Tey jii mënuñ def si làmb lu ne ñuy bëreeg suñuy rakk. Làmb ci ngeen di mel def nañ lépp lu ñu waroon def. Tey jii nii li waroon dem moom mooy arbitre at na làmb ji sëkkatal naa ko mu génn, mu war a génn suuf arbitre atte lu waroon foofu. Arbitre waru laa wax ne taxawal nga bëre, dala war a jox avertissement parce que boobu dafa man dafa maa ëpp avertissement. Moom moo tax ma instant attaqué ko pour mu jox avertir, mais defu ko. Man mënu maa def équipe nationale xam li ñu wax ku bëre ku bëre wut léegi pare ñu may ñàkkal fay si loolu noonu, loolu du ma ko def.
Waaw. Dégg moom mu ne dégg nañ ko moom mu ne yow da nga daan ci première chute.
Fatma Dia Europe lañ may wooyee.
Loolu xam nga lu tax Barke Alxuraan du ma ci débat.
Tidiane moo daan.
Man sportif laa. Nee naa la bii moo nekk sama 32e combat. Amul mbër yu mag yi ku ma ci ëpp combat. Bii moo nekk sama 32 combat laa wax. Ëpp leen combat, ëpp leen ay victoire. Tey jii ne bu doon VAR bi dëgg la, bu doon VAR bi dëgg la, duñ ko defal ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Ndax mbër mu mag bu ñuy wax fii tey jii Balla Gaye lan la du roi des arènes, maag moom bëri nañ ci ñoo bokk génération. Kon bu ñu ko andilee VAR dañu war a andi VAR. Kon lii du yoon, loolu laay def. Lii man pour man damaa gis ne par loola.
Da nga jàpp dañ la te ñàkkal.
Li man loolu laa gis.
Ñan ñoo la te ñàkkal?
Kan mooy def groupe ak arbitre yi? CNG nag xam nañ seen yoon. Ñun am nañ kilifa, dinañ ànd ak suñu kilifa def lu ñu war a def.
Mais Tidiane, man dama lay laaj techniquement boo ñëwaatee ci action bi nga duggee foofu mu njat la bës la fa, yow conscient nga ni sa bopp laalul suuf et puis noo def ba génn fa et puis bi mu génnee moom nu mu daanoo.
Waaw Babacar dar arbitre nan la def? Dafa tëdd ba si du set. Arbitre bu ma daanoon day jox victoire. Dëgg neexul quoi. Bu ma nekkoon damaa teg sa fes bi ma gisee bi ma yee bi ma jugee ba gis sama lii tàq suuf, moom bi muy jug la suuf si moo ko yëkkati, moo tax sama lii ab génn suuf.
Mais noo def maanaam technique bi laa bëgg a wax.
Non, damaa génn si poxotaan bi, dafa déclenché pour fàq ma ma génn ci flanc bi. Mais ku ne xam na ne tey jii barki démb Sokh ak Jackson. Waaw, mais loolu lan la? Loolu lan la? Pourtant Sokh ba léegi mi ngi sibile. Lan moo tax joxuñ ko victoire? Ah, Jackson da koo daan, ñëpp lépp mu leer nañ ba léegi moom da koy connaître parce que danaan moom moo daan. Léegi nag action yooyu noonu bu nekkee am nga ba nga joxe site bii da nga war a joxe site.
Yow comme action boobu nga yaakaar moo am ci yàgg yàgg.
Bokkunu boobu dañoo tàmpali ko mu am, mais bii dañoo jàppante ma yàgg ci suuf trop. Ku ne xam na ne bu ma doon xaddi kon laamu jeex na.
Ma Tidiane man sax noonu naa Tidiane du génn fii.
Ma génn yi arbitre génn woowaat ko. Xoolal fi mu taxaw dindi protège dam arbitre di ko woo mu taxaw, arbitre di ko woo mu jox ko avertir, mu war ko jox avertissement naan ko boo ñëwul dama lay jox avertissement. Man loolu mooy lan? Barki Alxuraan la ko doon wax, boo ñëwul dama lay jox avertir. Barki Alxuraan karim nag maa la wax nii.
Loolu mooy avertissement verbal wala?
Bu nekkee loolu am na, bu nekkee man dama am trois avertir, moom mu am deux. Bu nekkee sit am na ba ñaan am na amul, moom mu wone amul, woowaat leen ñu bëre, ma ñëw taxaw si géej dafa war a ñëw. Mu dem taxaw entraîneur am di teg ngembam, mu indi protestant, mu koy woo di ko woo di ko woo ba ñëw taxaw delluwaat taxawaat delluwaat lu mu war a def du ko jox avertir ñu tolloo ma ak moom. Kon lii ñàkk at ñàkkal la. Foofu rek laay wax.
Tidiane léegi fu mu jëm?
Maa ngi bàyyi ba lii jàll ñu waxtaan ci.
Waaw, baax.
Xam ngeen ma bu baax ci làmb, yéen xam ngeen ma ci làmb bu baax. Ñun duñu waxantu, ñun duñ dugg ci ay détails. Dëgg la wala du dëgg? Léegi lañ may woo Europe léegi bi ngeen di def interview bi, ah. Mais ñaata chute moo am ci làmb ji tey? Mais kon tey Yàlla wax wane na tey jii ni CNG seen liggéey dafa des, seen mental bi ñuy wax ne dafa des, tey gën na ko gën na feeñaat tey. Parce que tey jii lay VAR, ah, tey VAR bi fi nekkoon tey jii nu muy demee, ah, dinañ dem di jibeeg nii, ah. Mais tamit nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Protège dent bi ko Sidaan di sëkkatal, mu yàbbi protège dent bi, ñëpp ñu ngi koy gis. Dëgg la wala du dëgg? Avec kenn avertir ko, ah, bi muy fàq Tidiane nan la def? Catu ngemb li laal na, ah, ansi laal am déet, ñëpp a ngi koy gis, ah. Mais bi ko Tidiane prisé, lan moo fa xew? Policier sax dañu doon jubilé. Non, man maa ko wax, man Ngagne Demba. Waaye mais man yow adduna xam ma.
Policier ñu leen faral, policier ñu leen faral.
Dëgg ku ne xam na ko. Lu dul dëgg du yàgg de. Dëgg ku ne xam na ko. Tidiane tey boo xoolee tey li ko topp tey jii, déglul bu baax lu ma lay wax. Xale yi nga xamante ne ay mbërëntaan lañ te war a ñëw tey ñoo fees ci kaw tribune bi. Déglu leen bu baax lu ma leen di wax. Kon kii nii lamb da ko war a delloo njukkal, mais tey jii mérité wul lii.
Def na fi lu ne.
Dëgg la wala du dëgg? Mais Babacar tey jii, ah, Fatma Dia, Tidiane Faye mérité wul lii.
Déedéet.
Ah, Tidiane Faye kele bi gën a garaaw ci làmb, Tidiane Faye ko def. Ñu waaw, ñu tuddee ko le professeur de Lansar, man ma ne la de l'arène. De l'arène.
Maanaam bu ma la déggee, Tidiane dàq bëri ci làmb ji pour yow.
Dàq bëri ci làmb ji.
Sa Thiès wax na leen ko.
Mais Tidiane moom mooy, man Tidiane laa gis muy sol tubéy di bëre. Tidiane laa gis muy manipuler téléphone di bëre.
Maa la wax li.
Non, mais ñun xam nañ Tidiane bu baax.
Ñoo leen
Ah, ñun xam nañ ko bu baax. Mais tamit Babacar tarkindaa bu mag baa ngi nii, ah, bàyyi tarkindaa yaa ngi nii, ah, mais tamit.
Aca aca aca, bay baa la, waaw, daa am looy wax.
Xam nga lu ma bëgg, Fatma?
Ndeysaan, dëgg la.
VAR bi nañ ci wax. VAR bi saa bu génnee grand rendez-vous nga koy gis. Mais Tidiane Faye, lu toll ni Tidiane Faye ak Nandi Fall di bëre, le professeur de Lansar, tey combat bi am litige, mais ana VAR? Mais promoteurs yi ñoo bokk fi ñuy daggee licence, mbër yi ñoo bokk fi ñuy daggee licence, mais lan mooy problème bi? Fast test mooy lan?
Ci journée yu mag yi rek.
Xam nga li ma la, mais VAR bi xam nga lan la? Na valable pour tout le monde wala ñu arrêté VAR bi ba jusqu'à preuve du contraire, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk da nga dagg licence. Tey problème yi yëpp VAR bi moo ko indi. Tidiane Faye, Nandi Fall duñu ay mbër yu ndaw de, ay mbër yu mag lan. Ku yàgg teesaan Tidiane Faye bu Lansar xam ne tey bis bii bés bu mag la. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel. VAR bi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, respecté leen nit ñi.
Aca mbokk internautes yi, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre Tidiane Faye, Nandi Fall, Ndiol Walo, Ndiol.